Asalaamaaleykum wa rahmatullah, chers internautes, chers fans de Mandarga TV, dal leen ak jàmm ci seen quatrième numéro li nga xam ne moom mooy hadith du jour. Comme li ñuy wax pays de la teranga, Sénégal suñu gaal, moo tax kat dañuy gis ni kat dañ koy yóbbu ba li nga xam ne moom mooy weeru koor. Heure dog bi dañuy gis ñu bëri di génn di joxe ay café, di joxe ay lekk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi woor ñi. Pour lan? Pour ñu mën a dog seen koor. Ci loolu la ñuy ñëw waxtaan ak yéen ci benn xadis boo xam ne dañ ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ci benn xadis naan: man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saim shay'an. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis bii nii nga xam ne rawahu Tirmisi, Tirmisi moo ko solo, mu ne képp ki nga xam ne da nga jox ku woor mu dog koor googu noonu, di nga am même tiyaaba yoo xam ne moom la amoon ci journée bi, te du wàññi lan ci say tiyaaba dara. Kon mbokk yi, nañ leen bëri li ñuy génnee li nga xam ne moom mooy dog ci mbedd mi, nañu bëri li nga xam ne moom la ñu lan joxe dog, parce que gis nañ ko ci jàkka yi, gis nañ ko ci tali yi, gis nañ ko fépp foo xam ne ci étendue territoire bi yépp la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Yàlla na Yàlla nangul suñuy koor, te Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xam ne moom mooy seytaane mii di yàqu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
عم يتساءلون.